Dalee ko ca Amari Ngoone Sobel Fall mi njëkk a tey nekk teeñu Bawol, ba ci Tanor Goñ Tayba Jeng ki mujj a toog nekk buur Bawol. Lambaay dafa doon wone li nga xam ne moom la am ci wàllu cosaan ak aada.
Ay site la yoo xam ne c'est chargé d'histoire. Donc mu doon bis bu am solo ci nun tey jii. Lambaye doon bis bu dëkk bu am potentiel touristique ak culturel, te loolu maa ngi interpellé état bi ñu ñëw Lambaye gis li fi Yàlla def.
Mu di destination touristique boo xam ne ni doon nañ ko gën a mën a wone bu doon am nañu gaar boo xam ne ni def nañ ko ci autoroute Ila Touba bi, nga xam ne ku mu neex yéeg wala wàcc ca wiraasu gol.
Nag ku ubbi woon fii ci pont bi, nga ubbi fii bretelle boo xam ne day wàcc ñëw Lambaye, wàcc jóg dem Touba, di nga may possibilité ñi dëkk ci pàkk ñu ñibbisiwaat Lambaye gi dëkk Lambaye.
Lambaye jaajëfal tamit président de la République ci réalisation yi nga xamante ni defal na leen ko ci seen dëkk bi.
Sama réalisation yi ma fi def te Lambaye te mu leer Lambaye gépp, ci mbiram courant, dëkk yu ma électrifié, mbiram ndox, forage Médina Diop bi nga xam ne PUDC ko def ak yeneen ak yeneen. Ma profité tey nag ci daje bi tey nga xam ne Lambaye gépp a ngi fi, ma wax leen li fi président Macky Sall def.
Wante ay jafe-jafe ñu ngi koy wéy di am Lambaye. Lambaye yi ne président fokk mu dugal ci loxoom.
Maanaam goudronné Lambaye ak Ndangalma, depuis Senghor na nga koy ñaan.
Maire Lambaye di Cheikh Ndiaye doon inauguré ay infrastructure yoo xam ne nii tabax nañ ko ci biir Lambaye, te bi ci gën a fës di marché bi nga xam ne moom lañ def ci Mexe Lambaye.